9h35 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu am mbégte di ànd ak yéen ci suñu ay programme, am mbégte mu mag a mag également di ànd ak yéen ci seen émission Xalass, mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi. Ñuy indi ay xew-xewi jamono, ay fait divers, di ko waxtaane, yu xew ci réew mi wala yu xew bitim réew, soxal doomi Sénégal yi. Xalaas ci loolu lay dox, di ci ànd saa su nekk ak Abba No Stress, di ci ànd ak Passe Partout. Waaye tey nag ñoom ñaar ñëpp dañu absenté, ma am nag gan gu rëy ci Xalaas. Gan gu rëy, Xalaas sax du ci gan, ndax yàgg naa doxal. Tey moom lay àndal ci Xalaas, mu di Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di nuyu mbokku auditeur rajo Futurs Médias. Mooy lu tubaab di wax rek, un Diagne peut en cacher un autre.
Un autre, waaw.
Voilà.
Comme de toute façon xam nga fait divers sax, xam nga loo jàng si la bokk na ci genre yi ñuy jàngale école.
Ma nga noonu.
Du gan ci yow, xëy na ñun ni ñu koy defee ak fa ñu ko yóbbu.
Waaw.
Mais nañu ko kii rek, nañu
ko. Ma nga noonu, léeg-léeg ma ñëw nag dugg seeg choc choc bu dul jeex.
Ay, amul problème.
Mi ngi noonu.
Loo def baax na, yow nangul naa la, loo def baax na. Danga may may rek ma gërëm partenaires yi nga xam ne dañuy gunge ci Xalaas, sponsor sénégalais yi di bëgg a xam saa su nekk nu ñu mën a def ba jot leen. Xel day dem ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi nga xamante ne ji ñoo ma indi la partenaire bu mag baa ngi soog a yegsi nag, mu di Yacine. Yacine kuy borom digital bi. Ah yii Xalaas yi yëpp a fi nekk.
Ku ma indil sama bos dama koy tuur moom.
Non, léegi ñu indi la, xaaral ba ñu dugal élément.
Man was bi nag moom may daaneel was.
Bu ñu duggee élément ma jox la loo bëgg. Yow comme nangu nga ànd ak man ci Xalaas rek. Maa ngi woon ci établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère yi nga xam ne ñoo ñu indil gamme vite fait bi, di gamme bu complet. Ñu leen di remercier bu baax a baax. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63, 77 488 51 93. Boo bëggee frotté bu baax, seetil frotté vite fait, ci gamme bi la bokk. Nga dëkk foo xam ne yooyu dañ la sonal, demal wuti vite fait cuuraay bant bi wala vite fait pompe bi. Bu la ay mbóot sonalee wala ay weñ, ñoo ci ay. Am nañu nag cuuraay boo xamante ne ji moom xeetu cuuraay dàq ko, cuuraay vite fait la tudd. Ñu ne dañoo am cuuraay aawa, cuuraay ñaareel, cuuraay ñetteel. Ba tey ci yi nga xam ne indi nañu ko, bokk na ci pâte dentifrice vite fait, ay crème main wala crème pied ci jamonoy sedd bi, lépp ci marque vite fait. Ñu gërëm beneen partenaire bu ñuy gunge ci Xalaas, di partenaire réew mi, ñi nga xamante ne ji ñoo tax ba waa Sénégal tàggoo ak jafe-jafe ak jaaxle lunette. Ñooñu ñooy waa Optique Vision Plus Sénégal. Ay lunettes yu yomb te garantie, original, ànd ak qualité, loolu la ñuy liggéey. Ay lunettes vision de près 15 000 francs CFA, ay lunettes vision de loin 15 000, ay progressif simple avec anti-reflet, ay percé original ak traitement X blue, ay verre photogré. Lu ngeen bëgg ci lunette, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ñi ngi fii ci VDN bi, dend ak hypermarché Exclusive. Waaye yéen ñi dëkk Kër Mbay Fall, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk seen wet, am na bu nekk Mbour, am na Touba, am na Louga ak fi nga xam ne mooy Saint-Louis. Nga jeexale ak ki ñëw ngir neexal Saint-Valentin yi, ki ñëw ngir neexal kër yi, mooy bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde, Cheikh, boo bëggee or bu baax, or de qualité, ay bijoux yu rafet, ay bijoux yu garanti, da ngay dem ci bijouterie La Rotonde. Réew mi yépp xam nañu bijouterie La Rotonde, rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, foofu la ñu nekk. Ñu indi nag arrivage bu bees tàq, di wax ne ci 1er février ba 14 février, jour Saint-Valentin, promotion moo am ci bijouterie La Rotonde. Bijou yoo fa yëkkati, njëg bi xamal ne am na lu ñu la ci wàññil ngir bëgg ku nekk mën a joxe cadeau Saint-Valentin ni nga ko bëggee. 33 842 65 95, 77 448 348 kon 96 96, 77 348 96 96 wala 70 639 60 60. Cheikh, ñi ay partenaires la ñoo xam ne dañoo bëgg Xalaas, bëgg a bégal waa réew mi, moo tax ñu ñëw ci Xalaas ngir di fi jaay seen ay produits. Ñu leen di remercier bu baax a baax a baax.
Waaw, Xalaas moom dafa am njëriñ parce que dafa di émission bi nga xamante ne très écoutée. Man gëm naa ni bokk na ci émission yi yu nit ñi di gën a déglu, en tout cas sur la RFM. Donc képp ku fi indi sa produit rek, bokk fi jàll rek, jàpp naa War naa mën a jar.
Sa xel waa xel day dal. Mais xam nga lu
Mais man nag cadeau Saint-Valentin yooyu ñoo ma intéressé.
Demal bijouterie La Rotonde.
Waaw, ndax ñi ma war a jox Saint-Valentin dañoo bëri, mais nag dafa laajte dégg-dégg nag.
Waaw, non, xam naa fi ngay waxee.
Dafa laajte dégg-dégg. Xam nga boo nee Saint-Valentin rek ñu jàpp ne ay mbirum soxna la ak corok yu ni mel.
Sa yaay da nga koy jox cadeau Saint-Valentin.
Waaw kay mbay.
Sa rakk wala sa Gars yi dañoo jël rek.
Sama mag. Waaw. Samay xarit, samay am di jàmm.
Voilà, donc Yooyu moom d'accord naa.
kay mi ngi noonu. Njaay, bu ñu yàlla defoon ay millionnaire wala milliardaire nga xam. Barke Rasulullah, bu ñu yàlla defoon millionnaire wala milliardaire nga xam. Waaw, kon dañuy dem rek raatale La Rotonde, jël ay or joxe.
Bi yaa ngi wax sànq lu am solo, da nga Xalaas daa bokk ci émission yi gën a am doole. Macha Allah la ñuy wax, mais également li ko sama lu ko def. Nit ñi.
C'est ça. Sans ñoom.
Cheikh, booy def dara nit ñi bëgg ko, da lay gën a yokk Auditeurs yi kenn amul seen fay.
Dëgg la. Waaw, kenn
Xam nga fu may tàmbalee ak yow ci Xalaas? Dama lay indil benn femme boo xamante ne ji ndeysaan mère de famille la, dafa jaaxle. Waaw, moom dafa amoon doom ju jigéen joo xam ne ndeysaan xale bi da ko bëggoon, doomam la.
Mais daal bi mu sëyee ba léegi dafa mel ne dañ leen a dëddale comme kuñ nawtal. Bu mère bi jaaree fee, doom ji jaar fee. Jaaxle na ci lool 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 lool, te nee na melu woon noonu. Lan moo ko war a soppi? Dafa mel ne ku ñu nawtal.
Ba mu duggee ci sëy bi la yëfee daal.
Voilà. Bala ñuy dem, dama lay fàttali Passepartout. Xam nga gisoo ko fi.
Waaw, gisuma ko tey.
Ma nga Maroc.
Nga ni ma?
Waaw.
Moom buy dem du tàggu.
Déet, xam nga doomi Sénégal yi nekk Maroc, muy Casa, Rabat, Agadir, Marrakech.
Marrakech. Jàpp benn Guérir.
C'est-à-dire dañu soxla xalaas déplacé wu dem ci ñoom. Moo tax Passepartout dem Maroc.
Kon léegi maam xalaas maanaam dañ ko internationalisé.
Pour yéen sport yéenay dem mission.
Lay la problème amatina ci kër gi.
En tout cas Passepartout ma nga Maroc. Xalaas la fay defi.
Xalaas.
Voilà, donc doomi Sénégal yi nekk foofu, nañu jokkoo ak moom ci 77 150 17 17 ci WhatsApp bi. 77 150 17 17. Waa Maroc fi mu ne ñooy priorité foofu.
Waaw, fu mu toll bu fa
Yii bari na bari na yu ñu fa war a lijjanti.
Ah bien sûr, bien sûr, comme Maroc, xam nga ne Maroc y a une forte colonie sénégalaise bu fa nekk.
C'est exact.
Donc forcément le Sénégal yi dund fii moom la ñuy dund foofu itam. Donc ce serait intéressant ñu jël leen en compte aussi, indi leen teg leen ci rajo bi, bu ko daal defee ñu mën a régler seen i problème, n'est-ce pas?
Merci beaucoup.
Voilà.
Ñu déglu soxna si.
Sama doom ji Fandaw dañ koo maye rek, bi mu amee at la ma wan ginnaaw.
Bi nga koy may am na 15 at.
Bi ma koy maye, waaw, am na 15 at. Léegi bi ma ko mayee, léegi mu ni moom moo bëggoon bëggatul. Ma ne ko Fatou, déet, du noonu, parce que sëy mënuñu laa maye tey nga tas tey, mënu nekk. Danga koy topp ba kera Yàlla di def li gën.
Bi nga koy may forcé woo ko?
Kenn forcé wu ko, moom moo ne woon bëgg na ba ñu mayee ko. Léegi biñ ko mayee nag mu ni bëggut. Bi mu nee bëggul tamit, léegi ma bi ma ko expliqué loolu ni ko sëy la ko takk tasu ko, teewul moom bàyyi na noonu, wante moom xol bi neexut parce que du wax ak kenn sax ci kër gi. Day mel ni xëj na man dama koo juratul. Ñu dem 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 ba magam bi nekk Sali, léegi mu fekk ko fa. Ba mu ko fa fekkee, jëkkëram bàjjanam gaañu, mag ji Papa Ndaw ni ma yaay, comme que màgget fa mu nekk dafa wéet ca seen nekku fi nag, da wéttali màgget ba seen ñibbisi. Léegi nag ci laa ko bàyyee mu dem. Ba mu demee commencé am benn suur mu dem cant, màgget ni ko Faatu, sama yaay de daf lay tere cant, comme que yow mënoo bàyyi cant yi, man dinaa woo sama bu góor bi Tafa boole la ak moom. Léegi nag xam naa ci la jóg ni day ñibbisi. Mag gi tamit defee ni day ñibbisi, xam naa mu defee ni màgget na ko boole. Ci la ma wane ginnaaw ba nii. Ba ma wanee ginnaaw ba nii tamit, fu ne man dem naa fa. Sëriñu Boobaak léegi 4 at yi moom bu matul tamit di ci manqué bëriwut.
Léegi mat na 4 at.
Ci la ma wane ginnaaw ba nii, sëriñ ñu ma sëriñ dem naa fi, jooy naa ba ñu yóbbu ma hôpital, ñu ni ma waxtu moo la dese ci àdduna ndax doom dafa sax ci xol. Dem naa ci sëriñ yi ba sonn, dem naa ba jeexlu ci tàkk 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 tàkk.
Lan lañ lay wax?
Fu ma dem dañ ma naan dañ ko kaa def, fu ma dem ñu ma dañ ko koo def. Yàlla rek xam nag, xaw ma def def la, xaw ma lu def lu def def, wante lu mu ci man di doon rek may ñaan ci mboolem ku ma dégg nga dimbali ma ci sama doom ji Fandaw, ndax papam dafa teel a génn àdduna. Lii daal moom laa leen di ñaan ngeen dimbali ma ci. Même ñi nga xamante ne ay maaman lañ, buñ ko déggee ca man ma ca may ndimbal, nañ ma dimbali ca Yàlla tax. Heure bu ma jullee tamit damay ñaan ci ndegam sama doom ji maa ko jur fa ma ko war a juree. Doy naa ba bàyyi lépp ci loxo suñu borom. Yéen nag yéen a ci des, ma leen di ñaan ngeen jàppale ma ak mboolem ku ma dégg te Yàlla tax, parce que sësuma ci kenn. Lu ma liggéey yemale naa ko ci sëriñ. Xañ na du seenu ñàkkam man sax, wante xañ na damaa dajewut ak reen ba. Xañ na bis bu ma Yàlla booleeg dajaleeg reen ba wala ku ma ko gisal dina dellu si waat ci sama loxo.
Kon Fatou ba muy dem 15 at.
15 at.
Ndax maye nga ko ba mu am at mu door a dem?
Waaw.
Boobaag léegi kon war na am 21 at.
Yaakaar naa ko.
Nan la mel ci jëm?
Pour ku ko gis.
Dafa xereer. Nañ ma ci mën a dimbalee rek te Yàlla tax.
Ba mu demee boobaag léegi, sëy bu mu doon bañ, waa kër jëkkëram ndax
Bi mu demee léegi tamit, waa kër jëkkër moom kenn taxawul sama kër. Muy xale bu góor bi moom it papam dafa gaañ, papay jiitle moo ñaan si woon Faatu. Keroog ba ñu ñëwee ni ñoom dañoo bëgg ku leen muural Faatu, ndax fekk na ci seeni wax nee nañ sama mbokk mu leen wax ni ma xale bi man maa ko denc. Léegi nag ci laa ko wax ni leen yéen maa ma ne kon amu leen fulla, comme que yéen yéen a takk sama doom, mu leer la leen ni man sama mbokk dikk na ba ci yéen ñu ni man maa denc seen jabar ndax bañ mu sëy si. Xam nga lan moo lu ma bëgg? Bu subaa na ngeen ma andil convocation ñu dem police, loolu laa soxla. Xam nga ma la boobaag léegi nag déggaatuma ci ñoom dara. Du xale bu góor bi, du jëkkëram, mosul dugg sama kër masawuma coono, wala yaayam wala papay jiitleem jooju, ndax moom papam dafa génn àdduna. Boobaag léegi jafe-jafe yi may dund naqar, parce que doom dafa sax ci xol. Ci xale bi nag dafa maa déggaloon boobu amaguma goro, wante xoolal su ma xëyee su may liggéey, su ma gàddoo sama sac bi di liggéey, day mel ni bàyyi naa goro ci kër gi. Nee naa bu fekkente ni ñaanu ndey rek mooy tax mu dellusiwaat ci samay loxo, na dellusiwaat ci samay loxo, parce que xale bi dafa maa bëggoon.
Lii mooy mère de famille bu nekk ci jaaxle.
Parce que boo déggee ni muy waxee Njaay, nga xam ne ni kii xol lay waxee, am na lu ko metti lool, parce que ku sañoon ku ne boo sukkee jur sa doom mën a nekk moom ci jàmm ak salaam.
Waaye xam nga àdduna daa tërdi, Njaay, àdduna daa tërdi ba tax na am na ay mbir yi nga xamante ne bu la bettee rek da lay gaañ.
Te doom dafa sax ci xol.
Voilà, dafa sax ci xol. Kenn ñaanu jur sa doom ba pare daanaka ñu déddale ak moom. Mais ndax lu loxo def la, ndax ci xale bi la, ndax ci yaay ji la, pour man loolay laajte bi.
Waaw, moom nag boo gisee muy wut ku ko ñaanal, yaakaar na ne dafa lu loxo def la. En plus cela peut se comprendre. Gis nga xale bu fekkee da nga koo jur mu yor benn jikko bi, màgg dem ba nekk magum jëmm, changé, da nga naan maanaam du loo xam ne da koo màggaale, du luñ ko yare, du lum judduwaale.
Dëgg la.
Lu ko dab la.
Lu ko dab la.
Lu ko dab nag, nit mën na changer comportement que mën na am lu ñu ko def ba tax nekkatul moom. Mais lu mu ci mën di doon, képp koo xamante ne ji jàpp nga ne daal war nga ko cee mën a ñaanal, xam ne soxna su jaaxle la, bëgg nañu ñu dimbale ko. Ñu dimbale ko. Mais Cheikh,
Yaakaar naa ne yoon wi ñaar la. Mooy waxtaan. Waxtaan tamit ci la.
Effectivement.
Waxtaan ak xale bi.
Voilà.
Loolu tamit xëy na la ko jiitu wala sax lu ko weesu itam, maanaam ñu def si ay ñaan, parce que tamit ñun dafa am lu ñu gëm, am li nga xam moom la ñu cosaanu. Te fii rek la ñuy faral di wax rek, lu loxo def rek loxo mën na kaa dindi. Donc je pense que buñ ko campé en tout cas si ñaari piliers yooyu, mën na am yëf yi sotti.
Mën na am solution.
Waaw.
Effectivement. Mais kii nag moom Cheikh, beneen problème la am bi may waaj a teg nii. Moom jabaram la ñu takk.
Nga ni ah, jabaram lañ takk.
Jabaram ci boppam la ñu takk.
Maanaam kon su ma ko déggee mooy maanaam nan lañ ko moo xatee.
Jabaram la ñu takk kay.
Ci tubaab am na terme am bigamie.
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 Waaw, loolu day mënees na ko toppee femme bi ci ni mu expliqué.
Ah.
Cheikh, lii mooy xalaas.
Cey.
Di nga fi dégg yoo xam ne da nga naan ndax ci réew mi la xewee.
Moo tax man léegi man damaa noppalu mbay, sama yoon nekkatul ci lu bëri. Ku ma wax ma ne sama yoon nekkul ci lu bëri, damay toog jàpp sama ñaambur.
Moo lay noppal de. Moo lay
Bu dalu sama kaw rek sant Yàlla.
Moo lay noppal Moo lay noppal de.
Réew mi tasaaroo.
Cheikh, déglu ko.
Soxna si dañoo am jafe-jafe, problème bi yaatuwut, mais ñu fexe ba aggravé coow li mu xaw a yaatu lool. Yàlla dogal ma def ci ay pexe pour mu ñëwaat, papaam gàntal ko ak yaayam. Papaam xam ne ma amatoo fi jabar, alal nga fi am, kon am naa droit néggandiku sama alal. Su ma jotee su ma koy mayee noonu la, su ma koy téye noonu la. Ma toog di diglu, dematuma fa, toog jàpp sama jabar, yónneetuma fa kenn. Moom mu ànd ak far wi nga xam si nii moom moo koy bëggaat ci bu mu sëy gi, di dem tribunal ak ñëw, ba xëy ñu jox leen benn papier ne divorcé nañ man ak moom. Man mi xam si nii oma papier de mariage ak moom, marié wuñ maag moom ci këyit, ci jàkka la ñu may woon. Moom lañ tas sama sëy ci papier di divorcé. Toog benn temps, diggante boobu ndaw si woo na ma fi di ñaan baat, ma xamal ko ni ko man day sa papa moo ne ma amatuma fi jabar, te man ay war laa doon seenu, alal laa fi am, kon alal laa war a jot. Su ma jotee sama alal rek amul benn problème, kenn ku ne nekk ci la nga war a ne. Mu ne ma kon baax na, ma ne ko baax na. Mu ne ma ndax mën na maa jot sa soxna? Ma ne ko waaw. Mu jox ma ko, ma yëkkati téléphone bi jox sama soxna, mu wax ak moom, ne ko ñaanal ma ko njëkk mu dimbali ma baal ma. Mu ne ko man loolu saa yu nekk ndax ba ngeen di say ànd fekkuma ko. Mu delloowaat ma téléphone bi, ma coupé sama téléphone. Mu def ko 3 fan 4, mu coupé sama téléphone. Ma toog ba benn timis, ma gis ñu estati ko ci famille bi. Sama rakk yaay woo ma téléphone ne may li may dégg yënga ko nit. Ma ne ko man de maa ngi nii jëm fa. Laata ma yegg kiñ ko bàyyile biñ ma koy maye, moom laa dem waxtaan ak moom. Mu ne ma bàyyam de moo xamal ne ma sëy ba tas na, waaye danga fi am lu leer bala ngaa dem. Ma daal di fi jógee ànd ak moom dugg néeg kër baayam, ñëwoo magi papam ji nga xam si mooy ne ci kër gi, mooy taaw kër gi. Ñu bokk toog, ñu ne wool ay nijaayam, ñu wool nijaayam yi nga xam si ñoom fekkee woon nañ mayewaat gi. Ñoom ñu ne dafa guddi, mën nañu ñëwaat, ci timis lañ ko maye. Laa tàggee ma dem naa fa, ñoom ñu lànk nangu ñëw ñu ko waat ñëwaat pour fekkee wax ji. Ñu ne ma kon demal ba suba nga dellusiwaat. Ma leen gis naa xas naa jóg ba noppi, delluwaat fekk suba du mën a nekk. Naa wax li ma bëgg a wax, li ma ci bëggoon a wax, xamal papa ji nga xam si moom lañ ko bàyyile woon ne ko problème de fi nga fi la la fekkoon ci mosoo dégg ne man mii ko yor wàcc naa ko ca ba ma ko wàccoon te waroon ngaa bala ngaa maye nga laaj ba xam man mi di sab jarbaat yoroon ko, wàcc gi baayam di wax wér na wala wérul. Mu ne woon baayam damaa tas na rek, ma du sukkandiku ca maye xaw ma sax ñi ma ko may ñan la. Magi papa moom tam bi ñu waxee mu ne man dara duma ci fekk ndax baayam mu ne ma maye ko, ma maye ko. Ma ne ko man wëccu ma sama jabar ba ngeen sañ ko maye, kon mi ngi ci ñaari bu mu sëy, yow lañ bàyyile woon nga mayewaat, yow lañ bàyyile woon maye. Te bu doon lii ngeen di def ak dëgg la, jàkka ji seen koñ, kon waroon ngeen a dem ba ca imaam yooyee ñu bokk toog ci jàkka ji ñu maye ko. Fay beem tam seen doomi baay yi ngeen dëkkal, kenn ku ngeen mën a toog woo ko ci maye gi amut. Baayam a ko maye ak kiñ ko bàyyi woon biñ ma koy may ak taw papam, ñoom lañ ko ñoo ko toogaat mayewaat ko kiñ ko may. Kiñ ko bàyyi lewaat tam ma ne ko yow de li la ci lislaam sant mooy wool ñi nga may jabar balaa dara da ci xew nga may leen jabar jàmbur laa maye. Mu ne ma ginnaaw wax nga ma dëgg ba noppi, dégg naa dëgg gi, li ma def dinaa ko xam. Bi ma ñëwee toog 2 fan di ko woo, nangu maa jël téléphone, ma àbb beneen téléphone woo ko ci téléphone wax ko ko, mu ne ma man ko dañ ma bàyyi le dong te ma def naa li may def ba noppi, mënatuma ci dara. Waaye nii lañ nekk continuer sëy bi. Kiñ ko mayam tam xam na ni xel jabar jàmbur lañ ko may. Ay goroomam tam rafet naa njort ni dañ ko xamewut ni mu demee nag, kon danañ retourné bu ne ay jullit lañ, danañ tas sëy bi. Boobaa léegi nag ñu ngi continuer seen sëy, waaye man mi gàttum njàng xam naa ne nekkuñ ci sëy, ci njaaloo lañ nekk. Ca baayam bi ko def am na ci responsabilité bu mag, kiñ ko bàyyil am na ci responsabilité bu mag, maye diw ak diw ci jabari jàmbur. Nga xam ne ba fii may waxe ak yow daal, waaye sama alal jotuma ci, ci mi ngi ci ba mu sëy.
Te yaakaar naa ne jigéen borom këram taxawut fenn ne ko wàcc naa la, benn sedd fi amu ko, fekkewu ko, lu ndeyam ak baayam ñoo ca tax wax ca. May laaj taxam sëy boobu lan la ca lislaam wax ak kan ko may, lan la lislaam dox diggante ak moom, ak man mii ñu jël sama soxna maye ko, lan la ma ci lislaam teg.
Xam nga nu ñuy def. Bii di ñëw daa am solo, moo tax naa ko enchaîner rek. Booy soo xalaas boobu.
Fait viol menuisier enseignant.
Lii Mbuur la xewe.
Baat bu may dégg fan yi. Si, dégg naa ko.
Benn xale bu am 10 ans buy jàngee ci benn école élémentaire bu ñu naan Château d'Eau Sud. Dafa am, nee nañu, benn jàngalekatam ba benn jàngalekat, xam ndax moom ko doon jàngal, ak benn menuisier bu dëkk ca koñ ba, boo xam ne sax ci niñ ko waxee ci association des parents d'élèves ci la bokk. Ñoom la ñuy tuumaal ne dañ doon violer xale bi.
Dañ ko sàkku daal.
Waaw.
Xale bi góor la wala jigéen?
Góor.
Góor.
Déglul maamam.
Man yëf yi daf ma bett, te ku ma gis dama lay téye comme sama doom. Kooku ñoo jàkkaar, dama ñëw fekk ko ci koñ bi. Ministre moo ma fi jiitu, ñëw fekk ko ci koñ bi. Suñu kër yi jàkkaar mooy kër googu ñu bandoone, kenn dëkkatu fa, waaye moom fa la dëkk. Waaw, bu ñëwee di woo sama sët bi, ne sama sët bi dafa baax te ñoo bokk tur. Bu ñëwee mu di ko woo, kaay jëndali ma warga may naan ataaya. Bu nit ñi añee ba pare, moom heure yooyu la ko soxla. Man tamit damaa yaakaaroon ne rek yónnent la, ndekete am na lu ci rax, xaw ma ko woon. Léeg-léeg dama daan kii sax may ko añ, xaw ma woon nii lay def xale bi. Bi ma ko yëgee, xale bi da doon kii rek di yàq tubéyam, ñu dëpp ko. Buñ ko dëppee, xool ginnaaw gi xaw a yàqu. Léegi si laa demee nag, ñi ñu jàpp protection des enfants. Waaw, ñu yóbbu ko hôpital, ñu xool ko si bis bi. Lañ ko xool xool, gis xale bi ne dafa xaw a yàqu. Ñu jël ko, bindal ñu kayit, ñu dem ci yoon. Ñu dem ci waa AEMO, ñoo ci jàpp, taxaw, toppatoo waa ONG Sentinelle. Fekk ba ñu jàpp ñi ñu war a jàpp ñëpp, ñoo ci dox. Fi mu ne nii kay dama sonn moom, wax dëgg Yàlla, wante sant naa Yàlla, sant naa ñi ma jàppale te bu ma leen amul woon dinaa jaaxle trop. Sant naa leen bu baax a baax a baax a baax. Yàlla mi am pay, Yàlla leen Yàlla fay. Jàppale nañ ma, dimbali nañ ma, dimbali nañu xale bi. Yàlla ñu bëgg, Yàlla leen ko Yàlla defal. Waa si garee bi mujjantal bi ma demee, ma yegg taxaw si taatu garab gi, xale yi sax ñoom ñoo ñëw, ñu ne waa diw ñëwagul ba tey. Man leen yéen wax ngeen dëgg, tey rek laay dee. Ñu ne ma xale yi tey kenn jàngul, dañoo génne classe yëpp, kenn jàngul. Man te ma dem, ma ne xaaral ma jóg rek, ma këf sama kol, ma dem. Bi ma demee si bunt bi, ma fekk fa benn jigéen, ñun ñaar rek ñu taxaw. Mu ne ma waa yaay, looy taxaw ni? Ma ne ko man de sama sët laay jël si. Mu ne ma ne de sama doom laa fi jël si, tey kenn jàngul, ñoom ñu ne fi ba tey. Léegi ma kii noonu rek gis jàngalekat bi di tux, ma jublu ci moom, ma dem fekk ñu ngi ko pini sa rukk ba. Ma fekk ñetti xale, kenn ku jigéen ne ci digg bi, ñooñu ñu ne ci booru bunt bi, waaye moom sa rukk ba lañ ko dugal. Léegi ma ñëw, mu génn nag wax ak man, mu ne ma mère lan la? Ma ne ko man damaa defoon rek tey jàngale la. Mu ne déedéet, ñun tey jàngale nañ, am nañu jàngalewul nag, waaye ñun jàngale nañ. Ma ne ko bon de baal ma ak, maa ngi dem, sama sët bi laa doon seet. Ma génn dem. Bi ma ñibbee rawuma ko, damaa dem tuuti rek xale bi yegg si ak ay dawam jour boobu. Waaw, wala jàngalekat bi ma yaakaaroon daf may jàppale si sama sët, ne man sama sët fépp fu mu jàngale, ku koy téye ku ne damay ñëw ci yow toujours, ñu ñëw di seet si xale bi. Ñoom ñëpp fu mu mus a jànge, man noonu laa mel, may ñëw di xool xale bi. Xale bi dafa laab biir, li ko yóbbi nii laab biir moo ko yóbbi. Xol bi dafa laab, ku ne xam na ne dafa laab biir, du bañ yónnent te dafa laab biir. Xale bi xale bu baax la. Léeg-léeg day ñëw xaw a dugg ci biir néeg bi tëju, ñun ñoo ko ciy génne. Léeg-léeg bu ñëwee day dugg ci néeg bi, mu dellu bunt bi, waaye ñun ñoo koy génne. Ñun ko génnal fi nga waxtaan ak nit ñi, moo gën ngay dugg ci biir néeg bi di tëju. Waaw, doon na feebar, doon na feebar, day jekki-jekki feebar, ñuy dem jëndali ko garab. Yoon def liggéeyam rek, yoon na def liggéeyam de, ñoom laa yaakaar. Man awma doole, yoon ñoom ñoo xam, man mënuma def doomu aadama dara. Yoon moo mën a yoon rek, bàyyi naa lépp ci loxoy yoon, ñoom laa yaakaar, nañ ma jàppale rek.
Lu ñu man rek ñu def ko. Bu génnee ñu di ko faji. Ba léegi duggaatul si kër gi. Duma nelaw guddi, duma lekk, duma nelaw, duma lekk ndax sama sët bi. Waaye di ko xalaat rek nag, ba léegi dama koy xalaat. Mais bu ma sañoon tey jii mu nekk ci sama wet. Moo ministre bi, ay mbokkam ñëw nañ fi, ay mbokkam ñëw nañ fi waxtaan ak man fii. Ah, ñoom dañoo bëggoon pour ma bàyyi, loolu lañu bëgg. Am na benn xaritam moom tamit nee na naa bàyyi xale bi, mu yóbbu ko clinique, mu yóbbu ko clinique ñu faj ko pour ma bàyyi. Jàngalekat bi gisuma benn mbokkam bu fi ñëw. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm rek, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Yéenewuma kenn lu bon nag, yéenewuma kenn lu bon. Ku ne jàmm laa la yéene, doom ju ne jàmm laa la yéene. Yéenewuma benn doomu jàmbur lu bon, yéenewuma kenn lu bon. Man ku ne xam na ne sama xol dafa oyof, yéenewuma kenn, kenn amul kenn ku ma yéene lu bon. Booba tey nag su may famille kenn toogul, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw. Waaw, di ko yëg, ñëpp a ngi ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi ñëw ci kër gi, samay mbokk ñëpp a ngi ñëw.
Xale lañu te xamuñu leen lu dul lii ñuy jëkk a def suñu xel yi leen bu doon.
Cheikh. Xoolem baa ngi noonu. Maa ngi gërëm bu baax nag Ndeye Mati Dieng, RFM Mbour, ci liggéey bi nga xam ne def na ko ba mën a am témoignage boobu.
Bon, man Ndiaye, élément bi ba ma avertir dama ko déglu religieusement. Li ma ci mën a wax mooy xol bu jeex. Parce que gune, rawatina muy góor, bu doonoon jigéen sax mu gën a garaaw itam, waaye rawatina tam muy góor, 10 ans xamagul dara, nga jël ko sàkk. Est-ce que xam nga tey jii nii jamono yi am na ñu bari nga xam màgg nañu doon ay góor jigéen, boo xoolee ba ci biir ba ñuy dooni gune la leen doon sàkku leen defloo yi. Mais wax nag ñuy nëpp nëppal, ay mbokk di ñëw pour négocier.
Non, négocier moom mënatut a nekk.
Non.
Ndax yëf yi siiw na, yoon dugg na ci.
Si man pour ma waaw, bon, parce que man lire naa ko nii ci quotidien yi nii comme ça. Bon, awma ci une idée nette, mais je pense que affaire bi évolue na ba police ou gendarmerie dugg na ci. Et je pense que ñoom bu ñu si duggee mooy que la machine judiciaire day dox doxam. La ci war a am ñu def ko, waaye lu ci mënti am rek, le fait est déjà là, le mal est déjà là. Gune gu ndaw nga xam ne xamul dara, am 10 ans, nga jël ko ci góor, jël ko di ko sàkku. Moo tax gis nga Ndiaye, ce pays là il faut être très prudent. Gis nga dafa jot ni ku nekk maanaam topp sa njaboot fu muy dugg, fu muy fréquenter, nga topp ci ba pare di diisoog sa njaboot, di waxtaan ak ñoom, parce que mën na génn tase nit nga xamante ni samba boy la, la ko tax a jox mooy lu bon, napp ko def ci moom ay mbir yi nga xam ne xale bi du am sañ-sañ sax ñëw di ko waxtaanee ak ay waajuram. Mais yëf yi di nga yar, di nga def li war si sa njaboot, mais Yàlla mooy sàmm, te dañuy ñaan Yàlla sàmmal ñu njaboot yi. Mais lu ci mënti am rek Njaay, jàpp ni que réew mi jikko yi soppeeku na te yàqu na de.
Dommage que temps bi xoj nañu, doon naa bëgg jàngat bi gën a yaatu. Mais bon, dañ leen bàyyi Allo Présidence.
Ayca.
Baltine, merci.
Ala Ndiaye.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République, président de la République, bi nga xam ne demeure sur dans le quartier de Plateau, Cap Plateau, construit en 1902, sama dëpp la waxoon na yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général, la présidente de la F Léopold Sédar Senghor Dia 1964 ba 80 wala 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Ñu xaar ndax xam ci war a bëgg jot président ko kala waroon fa la wote. Salaamaaleykum.
Poroxaan ji de xaw ma fan lay dal. Poroxaan ñëw na de, waaye Kazu Rajab ak Poroxaan de, man de dama cee séeneen fii xaw ma.
Allo, ma ne Papa Loum.
Sëriñ bi, man de xaw ma kër Soxna Ndey Mbàkke ma ca montagne lay dal, xaw ma kër Soxna Baari Muntaxa.
Ma ne papa, ma ne Papa Loum.
Kër Soxna Baari Muntaxa de bari na tufe moom. Da ngay fekk Tufe fekk tufe bay bëgg a dee.
Papa Loum. Papa Loum.
Da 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 da.
Ma ni dama ni.
Ah.
Dama ni lan moo waral sa woote ci ajjumay tey jii mu gaaw ca nam gën a gaawe wala ma coupé la?
Nga ni ren moo.
Dama ni nga wax li nga war a wax mu gaaw bala ma lay coupé wala yow nga coupé ma.
Ah, da ngay dem Poroxaan. Poroxaan de barke sëriñ bi dana neex de, ndax tufe yi kër Soxna Baari Muntaxa de moom ay wàjji giréem, ay tufe, ay pombiteer, pataas jeeg suppame jeeg lépp day jasaañoo.
Ma ne Papa Loum, tee ngaa bàyyi Poroxaan ji, boo ci dee waxit nga wax ci sëfoor si ñu daw ndànk.
Ah.
Ak di yeb lu yem moo gën ngay wax waxi lekk gi. Ma ni Ma ni Poroxaan ji boo ci dee wax nga wax ci sëfoor si ñuy daw ndànk ak di yeb lu yem.
Nga ni Poroxaan. Ma wax ci sëfoor si ñu lekk lu yem.
Waaw, chauffeur yi nag nañ def ndànk, rek du yam, rek du yam, ndax boo yoree oto da ngaa war a daw ndànk. Waaw, di wàññi, waaye di accéléré rek. Nañ leen dem ci jàmm, dikk ci jàmm. Ñii dem Poroxaan, ñii dem Kazu Rajab, moom it sëñ Fallu boobu na ko ñëpp àndandoo doon benn. Waaye may wax ci wàllu lekk yi, xam nga boo fekkee da ngay lekk yàpp bañ a fës, bu njëkkee pombiteer.
Te nga bàyyi lekk yi.
Ndax boo njëkkee pombiteer, pombiteer da lay miisoo. Da ngay njëkkee mos concombre, boo mosee concombre tuuti, daal di xaar tuuti, mos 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 nag kii tomate. Boo mosee tomate, après loolu day hors d'œuvre lay doon. Ko defee yàpp bu ñëwee da ngay lekk, du wàññi dara. Standard fooy dal ci Poroxaan.
Mani déglu ma, mani.
Ah.
Fi may dal ci Poroxaan, loolu sa yoon nekku ci. Damaa bëgg rek maanaam xam yow maanaam léegi lan ngay tàggatoo, looy tàggatoo?
Nga ni fooy dal ci Poroxaan? Ah.
Dama ni lan ngay tàggatoo gannaaw ba nu ñaaxee sëfoor si ci ñu daw ndànk ci Poroxaan?
Ah, même da ngay dem tamit Kazu Rajab. Ah, yow de daw rek soos bay bëgg a dee. Yow de boo demee Poroxaan génn dem Kazu Rajab, da nga rekk bay bëgg a dee. Barke sëriñ bi, ay bay Poroxaan yi dana neex de.
Dégg ma ne ba Balum.
Ah.
Léegi votre correspondant ne peut-être besoin pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Ah, Poroxaan ngay mujj de.
Coupé naa la.
Waaw, baax na, Poroxaan.
Coupé naa la.
Neex.